Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi, ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.
Aouzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Barkeb Borom Tuba, barkeb Borom Tuba, barkeb Borom Tuba. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen baalu xàq, te di leen baalu xàq, tey ñaan Cheikh Mountakha moom Serigne Bassirou, saa borom Yàlla yàggal ko sunu kanam. Noonee la ñuy ñaanalee Baye Amdi moom Serigne Modou Menda, muy xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall, buur bi kàttanal ko te aar ko te sàmm ko, daraje Cheikhuna Ahmadul Khadim. Di ñaan sunu bunt ci borom Tuba, muy Cheikh Mouhamadou Mamoun Bousso al imam, saa borom Yàlla yàggal ko sunu kanam. Sunu émission bi di Bamba Fépp, saa su ne ci sunu site bii di Kifne TV, di Kifne te muy Yonent bi alayhi salaam. Di ñaanal DG, saa borom Yàlla defal ko tawféex. Mu mel ni saa su ne ñuy waxtaanee kenn sëriñ bi wala lenn ci mbirum sëriñ bi, ngir ni borom Tuubaa mi nga xam ne moom lañ am. Waaye tolluwaay jamono day mel ni lii rëmbee réew mi fu ñu toll nii, muy dikkuk Cheikh Mountakha moom Serigne Bassirou fii ci Ndakaaru. Ku ne xam na ni muy tawféex yu yaatu, muy ngëneel yu yaatu, ndax bu njëkkaan picc moo daan fekki tool, waaye tey bu ñu demee ba tool fekk si picc, mooy xanaa tawféex ju ànd ak saxaadatu daare ni. Waaye Ndakaaru day gàcce ngalaama, fay na naqar yi nga xamante ni borom Tuubaa dundoon na ko ci fii ci Ndakaaru, ba tax mu ne bu xalaatee ñaari guddi Ndakaaru wala ñetti guddi Ndakaaru, du bëgg a jël jaasi jàmmaarloog tubaab bi. Waaye tey gàcceel na ko Cheikh Mountakha, yeesalaan na mbégte murit yi, ndax lil Muntaqa awsil bi xayri lawmi busharatan taxludu kulla yawmi. Busharatan muy mbégteem murit yi, moom Cheikh Mountakha dikkam day mbégteem murit yi, ndax Basiiru Fatimatu ma mi nga xamante ni moo ko meññ day mbégteem yoonu murit. Te ko ne xam na ni Sëñ Fallu Mbàkke nee na Cheikh Mountakha Mbàkke amul ku ko raw ci Mbàkkeek Mbusoobe, wala Cheikh Mountakha moom ku mu raw. Jàng na ba wane lef, waaye lépp mu teg ko ci taalibe. Ku fi toogal borom Tuubaa, Cheikh Mountakha tarbiya na la. Bëgg borom Tuubaa, wóolu borom Tuubaa, kennal borom Tuubaa, moom Cheikh Mountakha, ngir ni saa bu waxee nga xam ku am pas-pas wax na, saa bu waxee nga xam ni ku gëm borom Tuubaa wax na, ndax borom Tuubaa dikkul di man-man lu daa dikkaale ak matam, ndax yoru lu nuy ñambaas moom borom Tuubaa. Cheikh Mountakha ñëw yeesalaat pas-pas boobee Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dëloon. Mara Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ne ku dem ma dem, ku demul ma dem. Cheikh Mountakha ñëwaat ne ku dem ma dem, ku demul ma dem. Te saa boo yemalee ku dem nga dem, ku demul nga dem, saa boo gëstoo gis ñu topp sa gannaaw. Moo tax nanu gën a nàmmaat sunu pas-pas, nanu gën a yeesalaat sunu pas-pas, nanu gën a toggaat sunu jëmm ci liggéeyal borom Tuubaa. Ndax kat borom Tuubaa lim liggéeyal Yàlla, lim jëfal Yàlla, li nga xamante ni kañ na ko Yonent bi alayhi salaam, doo ko gis, doo ko dégg. Kon mbokk yi, mbégte mi nga xamante ni Ndakaaru am nan ko 27, 28, 29, sag la te war nañ ko sagu, te ndamal islam la, dug murit, dug tiijaan, dug xaadir, dug laayeen. Ndax jumaay Sëñ Tuubaa ji fi Ndakaaru du jumaay kenn lu muy islam, ndax borom Tuubaa islam a ko tax a jóg. Moo tax mu ne lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatool xarraahu inni ahmadu. Damaa ñëw di yeesal Ana lu may yeesal man Ahmadu? Liggéeyal yonent bi alayhi salaam, ndax daa ràppoon loolu, mu ñëw yeesal ko ba mu yees. Moom borom Tuubaa ne may xaadim rasul fii soodaan, may rambu xarnu bi ani niiraan, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu. Moom borom Tuubaa moo tax waykat ne ko yan ba nu yenoon xubbu yaag ab daale te attanun ko, bàyyi Serigne Saliou moo ko fab raw gaaña dëngañ di woy te tawatul balaaya suratul ahwaa la am ci laaya. Moom jëmi borom Tuubaa ji. Ba tax na ku ñu war a jàpp la, ku ñu war a fonk la, ku ñu war a liggéeyal la. Nit saa bu nekkee ci li mu war a ne du am jotu kenn. Nanu fexee nekk ci lañ war a ne, muy sax ci jaamu Yàlla, moytu gaa yu baax yi ñuy la yàq. Kenn ku ci nekk yaa ngi toog sa rukku ngir yàq doomu aadama. Te mag ñi réussir nañ seen mission, te mboolem seen turux yi li doon seen itte mooy islam ñàkk, li doon seen itte mooy islam jëm ca kanam. Ndax tey si tey mango bi garab bi yaatu na, kenn ku ci nekk witti ci benn doom mango naan sama mango rek a neex, da ngay nax sa bopp. Kon nanu fexe ba ñàkk li fi mag ñi bàyyi, nanu fexe ba ñàkk li fi mag ñi bàyyi. Ku xool sunu kilifa gu baax gii li mu def barki Démo Njaay ci réew yële ñu daan xeex, su moom dogal ci pas-pasam mu wàcc ci réew moomee ba lépp daal di fay. Mag ñi lii moo leen ñor, muy fépp foo xam ne tàkk na ñu fexe koo fay. Seen puso lañ yor di ñaw. Kon nag li fi mag ñi liggéey benn gone waree su ko mën a yàq, muy tiijaan bi, muy xaadir bi, muy layen bi. Nanu bennoo, nanu jàppante ngir jëmmi Yàlla, nanu bëggante ngir jëmmi Yàlla. Noo ngi ñaanal buur bi Yàlla namm suñuy xol, namm suñuy xel, ba lépp lu ñuy xalaat muy yiw. Noo ngi jégg lu baax di wàcce foofu suñuy kàddu ba beneen émission incha allahu taala ci fii ci Kifne TV, suñu émission bii di Bamba Fépp. Massamba Ngom Bichri, jànkatu xasaayit, moom Serigne Saliou dongab Cheikh Modou Mane Bousso al imam, soppeem Cheikh Modou Moustapha Sy mi nga xamante ni moom mooy donay Cheikhu Ahmad Tidiane Sy, di ko ñaanal fan wu gudd loolu te ànd ak wér. Noo ngi wàcce foofu suñuy kàddu te wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Di ñaanal seen mboolem seen personnel Kifne TV, sa borom Yàlla defal ñu tawféex. Di ñaanal soxna Fatmata Ka Rasul, borom bi dëbb ko kattan. Serigne Saliou Der Touba Italie duñ ko fàtte, Mansour Bar Amérique duñ ko fàtte mukk, Bachirou duñ leen fàtte, Pa Malick. Di ñaan borom bi defal leen tawféex. Soxna su koy Baara Touba Italie ñoo ngi koy ñaanal fan wu gudd loolu. Kazaka El Hadj Ndiaye Gabon ñoo ngi koy ñaanal fan bu gudd loolu te ànd ak wér, daraje Cheikhuna Ahmadul Khadim ak mboolem seen soppe Serigne Massamba Ngom Bichri. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Barke borom Touba, barke borom Touba.